Sëñ Tuubaa ko gën a def ñëpp. Jël na xasida goo xam ne dane xasida gi fas naa ko yéene dafa mu jeex te du ma ci tudd tur yi, ndax dama ko bëgg bëgg goo xam ne damaa sax ñeewante tudd tur muy Mawaahibu Naafi. Mu taalif ko muy 166 bayit, 166 bayit yëpp tudd ci yonente bi, te yonente bi lay waxal. Ca njëkkante bi la tàmbali ne loxo usiiru bi sa sanaa yi. Dama am ay cax yu may waaj cax ci biir xasida gi, waaye ki may waxal xam na ne moom laay waxal. Ku xam xooka it da nga xam ne moom laay waxal, waaye du ma tudd turam. Daa tàmbali fii ka saxaabi, fii ka iyaabi, bil ixtiraabi lakkantima yi. Daal ne ñu naan kiy wax kum mu naan inni xadim xay si uqim te it wala arim sali ci say fii ka aqulu wala aqulu fii ka aqulu bila falaay xan ni jasaaka rabbun xadaaka foo xamu naaka yomal jasaay. Bi mu tàmbalee ba si nag wax ñu ne waa ki ngay wax kum mu ne ki may waxal saakal mu niiru la tudd. Ñu ne ko kuy saakal mu niiru? Mu ne mooy saakal basiiru. Semal loolu, kuy saakal basiiru? Mu ne lu usiiru fi sa sanaa yi moom laay waxal ci tagg wi. Waaw. Ñu ne ko kuy kooku? Mu ne loxo xitaab yi moom laay waxal nii bilaa xitaabi wala xijaabi wala xanaa yi. Yaa ne janaatu haadi. Ñu ne kuy janaatu haadi? Mu ne mooy niiraanu haadi. Ñu ne kuy niiraanu haadi? Mu ne fawxal fawxal lu baadi lil xuqalaa yi. Daan iraama xilman bay wut xam-xam, awraama suma wala ngay wut maanaam pal, awraama xunman wala ngay wut xaalis. Dem leen. Ñu ne ko fu ñu jëm? Mu ne dem leen ci baaxi li xaay. Ñu ne kuy baaxi li xaay? Mu ne mooy fasaaka yuda. Ñu ne kuy fasaaka yuda? Mu ne wasaaka yuda. Ñu ne kuy wasaaka yuda? Mu ne loo yuda saabi saxaay. Ñu ne kuy saabi saxaay? Mu ne mooy haaj mu mujjir. Kuy ma haajul mujjir? Mu ne noonu nuur mu nuyu. Kuy nuur mu ne xëysin basiiru li si ci day mujj sax ne mooy sama àjjana janaatu haadi niraanu haadi fa farlu baa lil xalaay. Dem baag ci sax ne kii may waxal nii daa yi ma yor wallaay samay daa sax mujj na jeex, xaaral mi daa di samay daa jeex na, xaarahu haadi xal mat haadi lil bëdalaay. Waaye léegi te mun ma ñàkk laq nga moom fa kay axawi mat xale muy wala mat lu ne xolaay. Laaj kon léegi comme man dama ko war a tagg tey ñi ma ko taggee man dama ndott naa ci, laakin unaadi kaay leen kullal bilaadi ilaa himaadi bilaa jilaay. Ñu ne amu ne yaa ahla barri, yaa ahla bahri. Ñu ne amu ne hóojooli barri bahri saqaay. Kuy bahri saqaay? Mu ne maa ngi yóbbu. Kuy maa yóbbu? Mu ne mubtu xuyóobi mun ko jóob mi ne taqaay. Tudd tur yi mukk. Xat fakka kab laa. Ñu ne mu ne xat ba sa fadla fa dur wala wana fa jaay. Ba si ci Abubakar ak Omar ak Usmaan sax tudd na leen te tudd seen tur. Dana alal xatiqi ñu xam ne Abu Bakr lay wax. Ñu ne kookoy kan? Mu ne baabi tariq aqalu zuuxi kullu ridaay. Omar ñëw mu ne xalal wasiiri sayfi basiiri xidal xadri mudil xadaay. Usmaan dikk mu ne alal diyaay aqal xayaay xayru daay musil baqaay. Xale yi dikk mu ne alal xaribi lay sil xurubi xidal bu jumaa xarta xaay. Saxaaba yi jug taxaw ne ko det ci lañ bokk, mu ne xala saxaaba daa koy boole sawil ijaaba yow man ka xaw yi da sanaay. Bañ doxee noonu waa ahlu badrin ñëw ne ko ah ñun nag ñoo fàtte. Mu ne neex ma rijaal ahlu badrin lay waxal lahuma jaal nii la woon ne la waxtal xanaa yi. Uhud dikk bi Uhud dikkee ne ko ci lañ bokk, mu ne nixmal kumaatu Uhud lay waxal nixmal xumaatu xida amaatu bil ixtifaay ba yaa xayra rabbi xayra ma rabbi xadra xam bi day. Kon ñu xam ne xasida yooyu dañ ko war a jël di ko jàng te Yàlla tax. Xasida dafa neex. Léegi am na ñaan Sëñ Tuubaa daa neex, may leen lu muy sax ñu ne xam nga mooy leen maanaam jëmmi neex. Xam nga loo gis ñu ne daa saf, bu dee sàppi rek dese naa saf.